Waaye laata loolu, Oustaz Ibrahima Gueye, lan ngay soññee tey ak sa xutba? Yaa ngi ko nar a jëmale ci soloy sujjóot. Loolu lan lañ koy mën a jàpp?
Jërëjëf Diop. Soññe bi day jëm ci njàpp. Njàpp, solo taqoo njàpp ak njàpp ci boppam, li muy jural nit ki ci njëriñ fii ci àdduna ak alaaxira. Mënees na see tudd dafay effacer bàkkaar, dafay fomm bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne jàppkat bi, jamono bi muy jàpp noonee muy raxas cëram yi, ndox mi di génne tilim yi, dafa bàyyi tilim, dafa bàyyi bàkkaar yi. Ndox mi day wàcce waale bàkkaar yi ba darñeel toqiti ndox bi bàyyi ko ci moom, day yóbbu bàkkaar yépp ci moom. Te booy jàpp, cër yi nga mën a moye Yàlla yépp presque da nga koy raxas. Sànq ñu ngi wax ci bàkkaar yi, xool li ngay xool ci internet nangam sàngam. Jamono bi ngay sëlmu nii di raxasaale say bët, mboolem bàkkaar yi nga xam ne say bët a ko defoon day ànd ak ndoxitu njàpp ni wàccaale. Boo sarax ndikoo mboolem bàkkaar, jëw, xam nga làmmiñ li muy mooy ci Yàlla bari na. Làmmiñ moom li muy tooñ Yàlla subhaanahu wa taala bari na. Donc kon njàpp daal dana la raxas ci ay bàkkaar. Beneen bi mooy lu gaaw ci sababal nit ki mu dugg àjjana la moom njàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bés dafa woo Bilaal ne ko: "Waa Bilaal, yow ana looy def ci àdduna ba jiitu ma àjjana?" Xoola wax jooju. Ana looy def ci àdduna ba man ma dugg àjjana, dégg yow nga dugg bu yàgg? Bilaal ne ko: "Ah, man de defuma dara, waaye daal seetlu naa dafa sama njàpp tojam mu ma yeesalaat ko, te su ma ko yeesalee ba noppi dinaa profité julli si ñaar ràkk balaa may wow." Yonent bi sallam ne ko: "Kon loolu moo tax nga jiitu ñëpp biir aljanna." Beneen bi aussi mooy njàpp gàllaaj la. Gàllaaj la booy day protéger, rawatina boo koy def avant ngay dem ci kaw lal bi pour nelaw. Voilà, dina xaw a jafe njabar nit jàpp ko fekkee day taxaw njàpp. Waaw, njàpp gàllaaj la. Donc loolu mooy li may soññee ci nit ki ci àjjuma ji. Bon, lu jëm ci sama xutba tey, incha Allah, tey maa ngi war a xutba ci njëriñu sujjóot. Sujjóot lu yéeme yéeme la ci ku Yàlla subhaanahu wa taala wërsëgal nga am lu ñuy tuddee quwwatul iman, mooy yëg-yëg ci wàllum toroxlu, ci wàllum jokkook sa borom tabaaraka wa taala. Yonente bi saa sallam wax na ne fi jàmm bi di gën a jege Yàlla mooy bu sujootee, te mooy acte spirituel bi gën a garaaw ci biir julli. Presque Yàlla ci Alxuraan sax buy wax julli léeg-léeg du wax julli, sujoot lay wax, sujoot lay wax. Wasjudu maa saajidin. Yonente bi saa sallam dafa mës a bëgg a jàpp, mu wax benn saxaaba koo xam ne jeune la, mu ne ko: "Jottali ma sama jàppukaay bi." Jeune bi daal di koy indil jàppukaayam bi ba pare di ko sottil muy jàpp moom yonente bi alayhi salaatu salaam. Bi muy jàpp ba àggal, daal di yëg ne kii defal na ko lu baax. Yonent bi bëgg koo fay, bëgg ko njukkal, ne ko: "Waxal lan nga bëgg ma ñaanal la." Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jàpp ba pare, non seulement bu jàppul woon sax lu mu ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu, mais dafa jàpp ba noppi daal dina ko: "Waxal yow lan nga bëgg ma ñaanal la, Yàlla defal la ko." Jeune bi, comme ñoom àdduna yitteelu woon leen, mu ne ko: "Ma ànd ak yow aljanna, loolu laa bëgg nga ñaanal ma." Yonent bi ne ko: "Waaw, baax na, mais sàkkul leneen, yow xale nga, jeune nga, toll ci am soxna, am kër, am yëf yëfaan yooyu, sàkkul leneen." Mu ne ko: "Man daal su ma amee dee ànd ak yow biir aljana doy na." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Secret bi mooy del bëri looy sujjóot. Secret bi mooy del bëri looy sujjóot." Donc sujjóot Yàlla da ciy yëkkati nit ki. Sujjóot day leeral kanam. Kanam yi sujjóot ak kanam yi dul sujjóot, boo ko ne jàkk xam ko. Waaw, booy sujjóot, sujjóot kat borom bi daa am yu muy def ci moom. Ba pare Yàlla dafa tagg ci Alquran sujjóotkat yi, màndarga sujjóot bi nga xam ne dafay jeexantal ñoom, siimaahum fi wujuhihim min asari sujjóot. Loolu nag borom xam-xam yi nee nañu du ñuulaay bi dong bi feeñ ci jëbi, du loolu de. Déedéet, déedéet, kanam gi day belli, da ngay gis nit ki xam ne kii jaamukatu Yàlla la. Waaw, maa la ko wax de, du mbir mu ñuy laal naan mu ngi nii, lii mooy màndarga gi, loolu ci la bokk, waaye du loolu kese. Donc leer la boo xam ne dafay feeñ ci kanamu nit ki. Beneen bi ci mooy sujjóot aussi Yàlla da ci nangu ay ñaan. Waaw, ci biir julli, julli yëpp bu ma doon wax ne secret julli fan la ne, dama lay wax ne mooy su si sujjóot. Sujjóot mooy dimension bi gën a garaaw ci biir julli. Moo tax dañ ko war a yàggal, warul taf-tafee, warul gaaw. Soo ko defee da nga war a dal teew, parce que acte de toroxlu la, acte de wàcce la, acte de souplesse la. Moo tax defal ko keneen ku dul Yàlla day aram ci lislaam. Waaw, defal ko keneen ku dul Yàlla day aram ci lislaam. Même Yàlla day wax ci Alxuraan ne sax cër yi ngeen di jëfandikoo pour sujjóot bu leen ko defal kenn, cër yi rek. Moo tax même def en genou devant une personne, c'est interdit dans l'islam. Waaw, en genou, li gars yi naan en genou devant une personne, c'est interdit dans l'islam. Voilà, donc parce que yooyu genou yi ak tànk yi Lu ñuy employé la bu ñuy sujjóot. Cër yooyu Yàlla kese kese lañ ko war a defal. Donc sujjóot, li ma ciy wax yëpp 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 yëpp, ku ko deful, ku ko ñamul, ku ñamul bànneex boobu, ñam googu, mënoo ko xam. Beneen bi aussi mooy dafay créer intelligence ci bopp doomu aadama, selon ak Yàlla li mu bindee ruux yi nit ki. Maanaam nit ki léeg-léeg boo sujootee, sa bopp bi ni mu mën a ubbeekoo ak ni mu mën a dencee mais enregistré yoo xamante ne ni fàtte mënoon na laa yomb, dafay jafe. Beneen bi aussi mooy la plupart am na ñuy wax ne nit fii lay xalaatee, am na ñuy wax loolu ci kaang fii. Te Yàlla ci Alxuraan day wax ne buy wax ñi nga xamante ne nii danaa leen rocci seen xam-xam, lii lay utiliser, an naasiya, naasiyatul kaadiba. Day wax ne même ki nga xamante ne nii day wax lu dul dëgg, maanaam ki nga xam ne dafa mën a kàcc dëgg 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 dëgg, fen yi fii lay bàyyi ko. Moo tax la plupart nit buy fen, boo koy xool muy raf, lu dul nga nekk expert ci fen.
Lu dul nga nekk Mytho.
expert ci, waaw. Mytho, voilà, mythomane, koo xam ne moom dafa aay.
Tubarkalla.
Donc sujjóot vraiment lu yéeme la, lu garaaw la, lu doy waar la. Mais aussi dafa am ay règles pour mu baax. Il faut que set cër yëpp tege ci suuf, muy ñaari loxo yi, ñaari genou yi ak ñaari bëti oom yi ak jëbi ak bakkan bi. Pas jëbi kese, bu jëbi tegoo baaxul. Non, non, jëbi ak bakkan bi ñooy ànd tege ba pare mu am tuuti dal, pas taf rek ngeen yëkkatiwaat. Waaw, ba pare biir bi aussi bu mu tegee ci genou yi. Waaw, cuisse yi, waaw, biir bi bu tegee ci cuisse yi baaxul. Moo tax nit ki dina julli 90 fois mais du ko yëg, parce que ni mu koy defee, demal nga jàng ko saay, ni nga koy defee du noonu, moo tax doo ko sentir. Cuisse yi nii bu tegee, loolu dafa yomb trop. Yii tamit waroo tege ci suuf, yii waroo def nii quoi. Waaw, waroo def nii, waroo it def nii.
Des fois nga gis ñoom Pape Cheikh tamit vraiment.
Waaw, waroo plongé it nag.
Des fois nga dugg benn jàkk mais vraiment.
Waroo plongé yi tamit.
Gis benn saa xewar boo xam ne moom vraiment day.
Waaw, déedéet, déedéet. Donc dafa war a ànd ak dal. Maanaam da nga war a am contrôle. Xam nga yéen ci affaire journalisme, même toogin yi, même waxin yi, gis naa sànq bi ngeen di waxtaan, yow boo waxee ba mu yàgg bu ko pas Pape Cheikh, boo waxee ba àggal da nga naan Pape Cheikh. Maanaam da nga koy daane. Xam nga ay code la ci journalisme.
Tout à fait.
Ah, kasaay ko même ni ngeen di waxee sax, surtout Pape Cheikh ni mu koy waxee, même xëcc bi sax du lu keroog seetaan naa interview bi nga def ak xaw ma Sidi Fall xaw ma. Voilà. Xaw ma journal kii mooy député boobu.
Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall. Même seen heure yeeg yooyu yëpp ay code la ak ni ngeen koy xëccee. Noonu la mel. Maanaam lenn lu ci nekk dañ ko mesurer. Ne ko boo ko bëggee sentir, defee ko nii. Mais sujjóot lu extraordinaire la.
Am na solo, am na solo oustaz, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Waroo fi gëj ah yow, ah boo tukkee da nga war a def 2 jours rek ñëwaat incha Allah.
Et puis tukki bi dafa mel ne ko gën a inspiré ah.
Macha Allah, am na solo.
Ah oui.
Magistral nga fi def.
Tukki dafa garaaw sax.
Donc dina continuer ginnaaw matinal bi, oustaz Ibrahima Gueye dina continuer ci seen émission La Rokia. Dinañ waxaale tamit thèmes yi mu développé sax, dina ci ñëwaat léegi léegi. Ñu leen di fàttali ni sunu gan mooy Olivier Boucal, moom la ñuy dalal léegi léegi. Waaye laata loolu ñu teewlu reportage, bande annonce reportage bu nga xamante ni tamit tey jii ci ngoon di ngeen ko am ci Evenprod Média, ñeel wàllu ba tey sécurité alimentaire, ndax dañu def fële ak benn immersion fële ca Petersen ak waa service d'hygiène. Ñu ànd ak capitaine Ndiaye ak le reporter Alioune Sow def benn reportage sur les produits impropres à la consommation, surtout ci jamono ji nga xamante ne dañu nekk ci jamonoy màggal, gàmmu gi tamit mi ngi ñëw, jënd yi dafay bari, produits yi waa service d'hygiène ñoom tamit ñu ngi koy seetlu bu baax a baax jamono ji. Ànd nañ ci, invité ñu ci reportage fële ca Petersen. Ñu teewlu bande annonce bi nga xamante ne di ngeen seetaan reportage bi tey ji ngoon.